Cheikh Ahmad Bamba, ana gaa yi, ana ñu tey? Ñoom ñëpp ñu ngi biir bàmmeel. Kon maam Cheikh Hadj Malick nee na jeng gi nga jeng yow nit jëm ci àdduna te dara warulu ko lu dul sa sàggante, na nga xam ne àdduna mi këru wor la. Moo tax mu feddali wax ji ne wala tarkanan, bul jeng, illa li daaril baqaayi, lulu nga jëm ci këru des gi te mooy bàmmeel. Mbokk yi, gis nga bàmmeel, ku fa dugg du ndey, du baay, du soxna, du doom, du nijaay, du tànta, du rakk, du mag, du kenn. Amul kenn ku lay wéttali biir bàmmeel. Ñooñu ñëpp luñ lay jege jege jege, luñ lay bëgg bëgg, bis bu ñu demee ba ci buntu bàmmeel bi fa la ñuy yem. Te lii may wax, kenn ku ci nekk bu xam nga ne am nga sa mag joo rob, baa sa baay boo rob, baa sa ndey joo rob. Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir suuf, tey yaa ngi dund yow. Te bu ñu la laajee koo gënoon a bëgg sa àdduna, nga ne sama baay. Koo gënoon a bëgg sa àdduna, nga ne sa yaay. Te tey ñu ngi ci biir suuf, te pourtant biñ leen di rob yaa ngi taxaw. Jooy rek nga mën jooy. Moo tax maam Cheikh El Hadj Malick ne yow nit, maa ngi lay ñaax na nga góorgóorlu ba booy jeng di dem ci sa yitte. Cheikh El Hadj Malick ne sa yitte na doon lenn lu dul bàmmeel. Moo tax mu ne laqad raxala al ahbaabu an daari nuqlatin wa qad sakanu baada al ura bil araayi. Maam Cheikh El Hadj Malick nee na soppe yeeg xarit yi ñoom ñëpp laxasaay nañu jëm fan këru dëgg ga. Ana suñu sëriñ Cheikh la Tidiane? Ah waaw, mbir nit booy wax da ngay wax ak moom ci kam bëgg, kam gën a bëgg, gën koo yaakaar. Nee na nag ñoom ñëpp bàyyi nañ kër gii di àdduna, nga xam ne kërug wor la, kërug sàggante la, dëgmal kërug dëgg ga nag te mooy àllaaxira. Te foofu nag loo fa liggéey doo ko fa fekk. Moo tax waxkatu arab ba ne li anna dunya laa qimata laha amaam Allahi. Nee na àdduna mii lu ñàkk solo la ci kanamu Yàlla. Laa qimata laha amaam Allahi. Mu ne nag wa kullu ma fiha sa tafna yowman kama jaa fi xabari. Nee na àdduna mii lu ñàkk solo la ci kanamu Yàlla, waaye nag lépp loo gis ci biir àdduna dafay jeex. Mu ne nag adduniya daaru man laa daara lahu. Képp kuy xëccoo kër gii di àdduna, da ngaa amul kër rek. Ah mais ñaata ñaata nit ñoo reyante ci suuf? Lii sama suuf la, maa ko moom. Lii sama kër la. Moo tax kër gi jara wut, kër gi jara waajal mooy bàmmeel. Titre foncier la boo xam ne bu xasee nekk ci sa tur dootul deñ. Moo tax mu ne wa man tamassaka biha fala budda min xusraani. Nee na képp koo xam ne jàpp nga àdduna ak la ca biiram, nee na na ngeen xam ne nag perte ngeen de. Moo tax boo demee ci Zajrul Xulub bu maam Cheikh Alhaaji Malick, mu ngi naan ala daaru dunya daaru nawka wajifatun yujazibuha fahzar bi tilka kalib.
Buule jànkat.
Maam Cheikh Alhaaji Malick nee na ala dama ne daaru dunya, kër gii ñuy woowee àdduna, daaru nawkaa de, daaru nawkaa wajifatu, kërug ñu amul xel la ak ay médd. Kër goo xam ne médd yi koy mujj di ko tongtongaan, muy tan yeeg xaj yi, fuñ gis médd lekk ko mu daal di jeex. Cheikh El Hadji Malick nee na bu ma leen doon misaal àdduna, àdduna nii la mel. Mu ne nag yow mi borom xel nag na nga bàyyi xel loolu.
Kër goo xamante ne ay xaj ak i ay tan ñoo koy xëccoo. Cheikh El Hadji Malick nee na dara jaru fi coow, jaru ngay xëccoo ni lii sama kër la baa sama suuf la. Moo tax dañoo wax ne àdduna sax buñ ko doon peser, mooy buñ ko doon peese ci kanamu Yàlla, àdduna mii moo gën a oyof laafu yoo. Wallahi al-azim, àdduna mii ngay tax ngay kenn ku ci nekk di yàkkamti bëgg am ay kër yu rafet ak i ay oto, di sol solin gu rafet, ngir lan? Sa xol daal àdduna rek a ci nekk. Waxkat ba nee na àdduna mi buñ ko doon peese ci kanamu Yàlla moo gën a oyof laafu yoo. Ala fa in tasal dunya fa inna wadaanaha axafu janaaxin min baudin xalub. Maam Cheikh El Hadj Malick nee na bu ñu doon peese àdduna mii ci kanamu Yàlla moo gën a oyof laafu yoo. Te yoo nag ñàkkul solo de. Ah, Yàlla dem bay jël misaal di misaal ci yoo, diggante yoo ak ñey. Te pourtant xoolal mboolem lu ñey am, yoo am na ko. Jërëjëf Idi, sa conférence bëgg naa ko de. Tooñu ma ngañ nag, ngañ moom waajal ma samedi. Yoo lépp lu ñey am, am na ko. Waaw, ba ci jox googu mu yore, yoo am na ko. Ñox boobu yoo am na ko. Fenn rek la ko yoo ëppalee, ngeen baal ma, mooy yoo dafay gis règle, mooy deretu mbërëg, te ñey du ko gis. Waaw, ak laaf ba ñey bu am laaf anam am na nopp, am na lépp. Kon maam Cheikh El Hadj Malick nee na àdduna mii nag nga bëgg a def kër, nga bëgg a def kër. Maam Cheikh El Hadj Malick nee na dellul gannaaw yow nit nga bàyyi xel Yàlla. Nee na àdduna mii nag bu fekkee ne da nga koo dëgmal bëgg, dafay mel ni lu mel ni ñunux ci biir xur. Ñunux ñiy tukki tukki xam nañ booy tukki période bii di dem Dakar, boo yéegee ci kaw tali bi, soo xoolee ci sa kanam da ngay mel ni lu mel ni espèce u ndox, waaye boo demee ba àgg fa doo gis ndox. Mooy sharaabu bi qi'atin la wax, mu ne ci biir xur. Mu ne bu fekkee ne da ngaa bëgg àdduna di ko topp, nee na àdduna mi dafa mel ni ñunux ci biir xur, te yaa ngay dox jëm fa nag mu sori lool te mënu goo faa egg. Moo tax waxkat ba ne wa man aasha alfan, wa man aasha alfa aamin la wax, képp ku dund 1000 at, fala budda min yawmin an yamuuta. Bis dana ñëw dee nuyu si la de. Ñu ngi tabax di dëkke rek, dañoo wax ne jinne léeg-léeg mu romb nit di ko ree. Ñu posé ko question ne ko looy ree, mu ne nit mi nga xam ne 3 fan rek la fiy def, muy tabax ay kër di bàyyi rek. Te daanaka jinne dana dund lu tollu ay 3000 at baalu ko ëpp. Ñun nag suñu dund yàggut te bëgg di dajale rek. Mu ne nag faj'al dunya zaadan yusiluka ila al axirati. Waaw, jërëjëf Kane, jërëjëf, jërëjëf Kane. Mu ne na nga def àdduna muy jokkuwaay sa diggante ak àllaaxira. Àdduna mi na nga ko def jokkukaay boo xamante ni sa digganteeg àllaaxira la, waaye doo ko def rek ngir mbëggeel. Moo tax fa zawid min addunia fa innaka raxilun fala budda min zadin li kulli musaafir. Maam Cheikh Hadj Malick nee na yow nit ki na nga wut yóbbal. Ñu ne ko lu tax ngay wut yóbbal? Mu ne parce que da ngay tukki. Jërëjëf Meng, jërëjëf kan. Fan nga jëm? Àllaaxira. Moo tax shaa'ir ba nee na tariqi tawilun wa zaadi qalilun wa ximli thaqilun fa kayfa ixtiyaali. Nee na maa ngay tukki, yoon wi gudd na lool te sori, te kiy contrôler samay bagage ku sévère la.
Du la toll, du la may lu toll ak tarfatal ayn. Te nee na sonn nga, xiif nga. Waa nee na bu boobaa nag naka la pexe? Sama yóbbal néew na, te tukki bi may tukki sori na, te kiy contrôlé du ma may lu toll ak tarfatal ayn. Fala budda min zaadin li kulli musaafir. Gannaaw tukki googu nag mënta ñàkk ci yow. Cheikh El Hadji Malick nag nee na nga préparé. Moo tax fa zawid min ad-dunya fa innaka la tadri. Nee na na nga wut yóbbal, na nga xam ne yow nit ki xamoo nag, xamoo de. Amaana fa nga jëm jàpp nga ne lu baax mën nga ko faa fekk. Mu ne nag la ma lay misaal ci loolu mooy idal janna leylu taishu ila al fajr, hal taishu ila al fajr? Maam Cheikh El Hadji Malick nee na yow yaa ngi nelaw, guddi gi xaaj na lool, waaye est-ce que Cheikh El Hadji Malick nee na nelaw googu ngay nelaw da nga fekke fajar? Est-ce que da nga fekk fajar? Moo tax Seydina Ali karamallahu wajhahu, jërëjëf Cissé, waa baax na incha allah, jërëjëf. Bii de moom fii la yëm moom. Jërëjëf Diallo. Ma dem. Seydina Ali nee na wa ajibtu liman nasiya al mawta, waaye nag wa huwa yaral mawta. Nee na maa ngi yéemu ci ki nga xam ne day fàtte dee, te toujours bu jot moo ngi gis ñuy suuli ji néew yi. Dégg ngeen wax ji, chaque jour yu ne ngeen dégg tàgge, chaque jour yu ne nga toog sa buntu kër oto romb la jëm bàmmeel. Seydina Ali nee na maa ngi yéemu ci nit ki nga xam ne toujours bu jot moo ngi suul néew yi, te ba pare fu mu toll day fàtte dee.